Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak feneen. Suñu marinade rouge lañ leen indil. Gis ngeen ko, ingrédients yëpp a ngi noonu ñu bindal leen. Lu ñuy def tout simplement mooy jàll ci mixeur bi, jël suñu élément yëpp daal di ko ciy def. Suñu poivron moo ñëw noonu, def ci suñu échalote. Ku amul échalote mun nga def soble, def soble, def benn kaani rouge, ginger, oignon vert, mais lu weex li dindi, lu vert li def ci laaj bi, daal di tëj suñu mixeur, mixé. Jëlal, mixé ko ba mu nooy nepp. Su ko defee, gis nga ko noonu, suñ ko mixé ba mu nooy, lu ñuy def tout simplement rek mooy daal di ubbi, jël kii bi, wàcce waat suñu nokkos. Voilà, lépp wàccaat, ñu mixé waat ko tuuti ba mu nooy nepp. Ñu ñëw nag assaisonné. Ñu ngi leen bindal tamit li ñu assaisonné yëpp. Paprika la ñu def noonu, laal ci tuuti miel, di nga ma naan miel, ketchup. Bu ñu defee ketchup ba pare, mais ketchup bi moo remplacé miel bi. Gis ngeen ko noonu, lépp mu ngi may bind. Ñu def ñoom origan, ñoom poivre, laal huile d'olive, ñëw daal di xorom lu yem rek. Voilà, comme ça di ngeen mën a contrôler xorom bi dem ci seen togg. Voilà, suñu marinade ñu mixé waat ko ba mu nooy nepp. Gis nga, lii la ñu am. Xoolal suñu marinade nu mu naayisee, macha Allah. Bu ko defee, lu ñuy defee mooy ñëw sol ko ci benn bocal, daal di ciy dolliwaat huile d'olive ci kaw. Bu ko defee dañuy permettre suñu marinade rafet ba pare da koy conserver. Jëlal, gis nga ko noonu. Voilà, suñu marinade pare na, rafet bay bëgg a dee. Ba pare marinade yi ma leen présenté nii passe partout la. Su leen neexee mën ngeen ci laal tuuti concentré de tomate, du ko yàq. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Soo leen amee question ci commentaire yi.